3S Pro.
Youssou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Te dañoo gis nga ñëw def benn tekk tekkaara, lu waral lool?
Waaw, loolu la làmb ji laaj rek, lu làmb ji laaj rek dañ koy def. Di ñaanal Yàlla buur mi nga xam ne moo yor ndam, mooy suturaal nit. Yàlla mu suturaal mais ma ndam tooy.
Ki nga xam ne mooy Thiatou Yoff, dañ ko fekk fi nga xam ne moo di Yoff, mu ni Youssou Ndour lépp lu am xam ne si làmb ji maa koy def, maay xeex, maay bëre, maay daan.
Loolu man maa ko wax, loolu moom ko man maa ko wax, man maay xeex, maay bëre, maay daan, bu neexee Yàlla ak yonent bi, incha Allah.
Te lan lañ mën a xaar si Youssou Ndour? Parce que ñoo gisaat fi nga xamante ne géej waay gi yëpp topp say ginnaaw, say grand frère ñu mel ne ay Maguette Seck, ñi nga xam ne ay Sambalo bi ñëpp topp sa ginnaaw. Tey lan lañ mën a xaar tey si Youssou Ndour?
Ndam rek la ñuy xaar ci man, te Yàlla mën na ko, Yàlla mën leen teg gàcce, Yàlla na leen Yàlla suturaal, mais man ndam bu sedd guy, teg nañ lépp ci loxo suñu borom.
Comme mën nañ xaar mu jeexe si xeex wala si bëre?
Sans dépend rek lu mu laaj, Yàlla baax na.
Youssou Ndour a ngi noonu. Par nuyu naa la.
Fay naa la.
Ci loo ne?
Sant bu wér.
Kay ñu gis am sa diggante ki nga xam ne mooy war a bëre fee Amadou Bari, combat bi amul, lu waral loolu?
Ah, adversaire bi moo ragal rek ñëwul. Adversaire bi moo ragal rek.
Lan lañ ne, yan raison lañ la wax ne moo tax adversaire bi ñëwul?
Ah, man jox ñoo benn raison parce que waxuñu ma dara, dañ na ma ñëwul ñëwul rek. Man yaakaaroon naa ne dina ñëw.
Yaakaar nga dina ñëw?
Waaw, ndax man gis naa ko àjjuma, dara dalu ko.
Léegi yow ginnaaw boobu ndam la nga am, am nga ndam si kawam, ndax si at ki nga mooy arbitre joxe na victoire, léegi dugaat fu mu jëm?
Dañ ma jox Pam Ndoy.
Pam Ndoy man?
Mel mi.
Ñeme nga lekk avance Pam Ndoy?
Ma koy fooyee nga naa ma lekk.
Pam Ndoy dee dóore de.
Mooy dóore ma dóor bu doon rey mbaam dootul juddu. Làmb ji gisoo kuñ ci dóor mu dee.
Nga préparé ki nga xam ne mooy Youssou Ndour diggante mag Thiatou Yoff.
Ah, Youssou moom xaaruñ dara ci moom lu dul mu ñëw am ndam kese. Amul combat bi, amul benn pression, amul benn tiitaanga buñ si am.
Mor, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Si loo ne?
Sant Yàlla.
Mais tey noo waajee? Parce que yow gis tey Ngor gi yëpp jóg.
Waaw, noonu la demee. Comment dafa am lu mu jaral waa Ngor. Yee.
Tey boo amee loo wax sa adversaire, loo koy wax?
Waaw, na ñëw ma daan ko rek, incha Allah.
Tey combat bi lan lañ ci mën a xaar? Parce que combat bi dafa yaakaar ne combat déclenchement la war a doon.
Lépp lañ ciy xaar. Lépp lu ñuy xaar si biir combat nañ ko ci xaar.
Est-ce que mën nañ xaar nga indi tey xeex bu saf saf wala bëre bu jeeg tegu yoon?
Lépp lépp da ciy am. Mënut a ñàkk. Combat bu ñu soxlaa la. Lépp la ñuy def, incha Allah. Di ñaan Yàlla mi nga xam te ne moo am sutura am kattan, yàlla nañu kattanal, suturaal ñu, may ñu ndam, incha Allah.
Comme yow nuyu naa la.
Doom de, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Wàccaay bi, parce que ñoo mel ni ñoo gis nga changé benn xaru kanam bu bees yow.
Waaw, lamba jee ka laaj rek. Tey lu mën a xew, ndam rek moo ñuy war, te ñu ngi koy ñaan Yàlla suñuy borom ak yonentam Seydina Limaamu bu tedd bi.
Est-ce que xam nga xale bi ngay bëreel?
Non, xam naa ko, waaw, xamu mbër rek.
Caatu Montagne.
Waaw, xam naa ko, ndaanaan la nag.
Ndaanaan la.
Mais Yàlla ma Yàlla may ndam si kaw rek.
Te kon lan lañ mën a xaar si xew tey mooy yow tey si diggante gi nga xam ne mooy Caatu Montagne, comme nga xam nga ndaanaan la?
Ndam rek la ñuy xaar si man, ndam rek kese.
Côté bëre lan lañ si mën a xaar? Mooy ko ba mu xeex jeexee yàgg si bëre wala mu jeexee si xeex?
Ça dépend si moom rek, lu mu andi rek pare nañ si côté yëpp.
Ki nga xamante ni mooy ko Xeeru Ngor, dégg nga li mu wax? Nee na booy bi su bëree ma duma ko, bu xeexee ma daan ko, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Looy wax si loolu?
Loolu waxu mbër la rek, yegg nañ ko fee dégg quoi. Loolu waxu mbër la rek. Maa ñaan Yàlla, incha Allah bi Yàlla may ñu ndam, te ci kattanu suñu borom nañu am ndam.
Mais ñu sa sortie passé fii, Yàlla def su nga xam ne moo gën si yow, nga daal di perte. Tey no ba tey ban fa saa ñëw ñu gisaat xar kasam bu bees si yow si Koña 2, bis benn toll wala adversaire benn toll?
Bés benn toll, parce que xam nga ñu ay xale lañ quoi. Ñoo ngi ñaan daal Yàlla may ñu ndam, te incha Allah rabbi nga xam ne Koña bu bees tàq ñëw na, incha Allah rabbi ci kanam.
Tey si mën nañ xaar nga indi xeex bu doy waar?
Dëgg la, damay xeex, damay bëre, amul leen lu may bàyyi, incha Allah. Bëri doon la ñu wax.
Laay nuyu la.
Fay nañ la.
Laay, tey ñoo mën nañ nga am benn dégager benn excès de confiance bu doy waar ci yow.
Waaw, ku xam Laye Bruce Lee, ku ne xam ne bu ñëwee si làmb ni lay ñëwee si làmb, confiance. Waaw, parce que loolu lañ ma xamee quoi, si du lañ ma jàpp, waaw.
Adversaire bi loo koy wax?
Waaw, di ko ñaanal Yàlla wér, di ko ñaanal Yàlla, waaw, jàmm rek, di ko ñaanal sama bopp, waaw, di ñaan Yàlla mi may ndam, Yàlla ma Yàlla may ndam si kawam.
Ñu bëri nee nañ Laye Bruce Lee bëri gisee mu bëre bëre boo xamante ne nii bëre bu doy waar, te ñëpp xam nañ dafa mën a bëre. Tey mën nañ xaar ci yow loolu?
Incha Allah si kanam tuuti dina leer. Maag Tek Choc dinañ bëri làmb ju neex, maag moom dinañ bëri combat bu neex fii nii si kanam tuuti.
Mais bu la déclenché bagarre nag, est-ce que da nga taxaw dëggal sa bopp?
Amul benn problème, bu déclenché bagage ñu reyante. Tey lu mu andi rek pare naa pour lépp.
Boo xoolee samay supporter xamante ne dañoo sonn si man. Waa Kër Mbaye Fall ñu may xaar. Man amoo lu Kër Mbaye Fall. Damaa teg jeexal tàkk. Waaw.
Naa la.
Delloo naa la fay, doom yaay.
Mais te lu waral tekkaay bi?
Waaw, pourtant defu ñu teg sax, dañuy door a ñëw rek, xam nga. Bëggutoo xool lu bés bi laaj rek.
Sa adversaire tey nee na kenn mooy Caatu Ngéwël, bu ma ko jàppee ma xam ne lamb amu ci wàll, lamb affaire de vainqueur la.
Ah waaw, moom xëy na xalaatam la wax, mais man maa ngi ñaan Yàlla mi am ndam, Yàlla na ma Yàlla may ndam incha Allah si kawam.
Mais lan la ñu mën a xaar tey Caatu Ngéwël bëre bu parce que ñu bëri nee nañ Caatu Ngéwël li mu mën ci bëre ba léegi bëree ko. Est-ce que tey mën nañ xaar Caatu Ngéwël bëre bëre ba të xeex xeex bu métti?
Waaw, loolu lépp mën na ne lépp si géew bi lay xewee.
Ñi niñ Caatu Ngéwël la ñemewul dóor, moo tax muy yor rek loolu.
Ah, ci man samay combat nag yéen a ngi koy seetaan, man bëre dóor laay def, damay bëre di dóor. Loolu moom ay wax la rek. Boy Dakar tey bu taxawee dina mooy loolu, dina comprendre. Dina comprendre. Lépp si géew bi lay xewee incha Allah.
Tek Choc.
Waaw, siyaar nañ la.
Ma gis tey supporter yëpp doog topp sa ginnaaw, ma ne ko kenn desul. Tey nan nga war a tey nan la préparation bi noo ko waajee?
Waaw, waaj ko ak samay nit, samay am di jàmm ak sama écurie benn baraak mbooloo. Waa Fann ok, xam nga benn baraak Malika, waa Lac Rose, Kër Bala ñàgg, tey ñëpp ñëw. Si ma tey nga gis ni am nañu des ñooñu ci yoon bi. Yaa ngi dégg? Mook àddina ak lu doy waar incha Allahu rabbi.
Sa adversaire nee na boo taxawee dootoo ko defati.
Waaw, loolu day wax rek, mais ku xam Tek Choc mbapat ba arène musul am combat bu yomb, te adversaire bu nekk boobu loolu lay wax. Kii su nga jàppee laa ma ji incha Allah.
Youssou, oh kaay. Bye.
Waaw, Boy Dakar nuyu naa.
Waaw, fay naa la.
Mais tey damaa jaar ñaari tali, benn tali, Grand Dakar, kenn desul. Ñëpp tey du yuuxu naa Boy Dakar, Boy Dakar. Tey bis bi noo ko waajalee?
Waaw, waajal nañ ko comme yeneen ni ñu doon waajalee yeneen combat yi, mais bii dafa raw. Gaa yëpp a génn. Grand Dakar, xam nga, benn tali, ñaari tali, Biscuiterie, xam nga, waa Colobane, gaa yëpp ñu ngi ñëw nañ pour soutenir ma. Xam nga, ni ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam, sutural ma. Waaw.
Tey nan lañ mën a xaar sa Boy Dakar ñi nga xam ne mooy amateur yi?
Waaw. Mooy Boy Dakar bu ñu doon gis moo ñëwaat tey. Waaw. Amaana nag am nañ benn tolof tolof boo xamante ne par décision arbitre la, mais dañ koy sant Yàlla. Tey nag dañu ñëw rectifier loolu, rectifier loolu.
Ñu bëri dañ ne combat bi passé excès de confiance moo tax nga ñàkk ko.
Non, non, dama amoon blessure, loolu la quoi, waaw.
Est-ce que mën nañu xamee ne Boy Dakar mooy bëre ba bëre ba ës, bëre bu ës ba moom daan bëre mbapat di ko bëre ay ñi nga xamante ni ay ndaanaan lamb lañ? Est-ce que tey mën ko xaar tey nga xam ne mooy Boy Dakar fii si arène?
Bu soobee Yàlla, yéen a ngi fi, maa ngi fi. Yàlla ñu Yàlla may ñu mottali bis bi si jàmm. Da ngeen ñëwaat ci man, ngeen interroger ma.
3S Pro.